Journée tey bi dañu woo tey suñuy partenaires yi nga xam ne tey ñoom dañu prêt pour jàppale ñu. Jàppale ñu si lan? Parce que dañu bëgg tey mu nekk benn slogan boo xam ne chaque Kër Massar waa benn masque. Bëgg nañu fii ak une semaine, 2 semaines, Kër Massar koo fi gis muy dox, da nga koy gis mu takk masque. Loolu nag, objectif boobu soo gisee ñu am ko, projet boobu pour bëgg ko def, c'est parce que dafa am ñu nekk suñ ginnaaw. Ndax tey Bay Sawar mi ngi fi, Fabira mi jiite ko, ñu defar ay masques yu bari, ñëw bëgg ñu accompagner, ànd ak ñun ci loolu pour ñu doxal ko au niveau de la commune. Et ku mel ni Modou Gueye héritage tamit, ku ne xam na ko ci Sénégal ci ñaw, moom tamit mu dëkk Kër Massar, nekk suñu partenaire, moom it mu defar ay masques yu bëri, ñaw ko, moom tamit andi ko pour jox ñu ko. Waaye tamit Modou mi ngi fi, moom tamit nekk suñu partenaire, nekk bitim réew, waaye nag investir fii au niveau de la commune, am fi ay restaurant yu mu fi def ak ay place lavage voiture ak yu kenn xamul. Mais moom it dégg affaire bi, ñëw moom tamit indi ay produits antiseptiques ak yooyu yëpp, moom tamit jox ñu pour participer ci li nga xam ne mooy combat bi. Mais ñu fekk fi suñuy partenaires yoo xam ne ñun ak ñoom daanaka mën naa ne ñooy seq liggéey bi, parce que sur liggéey bi sur le terrain dafa am solo. Te étudiants yi ñi ngi fi, mbër yi tamit 100% Kër Massar ñi ngi fi, Drogba jiite leen, ñoom ñëpp ñu pare pour accompagner ñu si loolu nga xam ne bëgg nañ ko def. Ndax loolu suñ ko bëggee def, il faut mu am ñoo xam ne dañuy sensibiliser nit ñi, ñu xam njariñu masque bi lan la. Parce que ñun masque bi dañu gis ne boo ko solee, gis nañ ne yow même ki ko solul jàkkaarloog yow di wax, du la mën a wàll, parce que yow protégé wu nga, yaa ngi sol masque bi. Kon donc suñu fexewee ba masque bi ñu sol ko, transmission communautaire bi nga xam ne commencé na am ci réew mi ñu koy wax, am nañu yaakaar ne transmission communautaire bi dootul amati, dina jeex ci réew mi. Donc loolu moo tax ñu jël décision boobu def ko. Mais loolu nag am na ñeneen partenaires yoo xam ne nee nañu dinañ ñëw, parce que ñoom it jàpp si projet boobu, parce que gis nañ ne lu am solo la. Nee nag comme ni nga ko waxee rek, ñun ubbil nañu suñuy buntu ñëpp, ñëpp la ñu woo. Te affaire bi, li ma koy waxee rek, du affaire woo xeex coronavirus, du affaire maire kese, du affaire président kese, mais affaire population la. Président ba mu lancé appel le 14 mars boobu ba léegi, kenn ku nekk da ngaa war a jóg ci sa moyen yi nga la Yàlla jox, li nga ci mën a xeexee corona bi nga xeex ko. Te lii man dama koy rafetlu, parce que tey dañu am suñuy artisan. Xëy na masque yi buñ ko bëggee defar, nga xam ne chaque une heure de temps nga bëgg ko changer, ak surtout banlieue ni ñu néewee doole, mën nañu doon problème. Te comme maladie bi xam nañ ne saabu ak ndox rek moo koy dindi, suñu defaree ay masques yoo xam ne coton la, tissu la, jox ko nit ñi ñu takk ko, boo ko takkee, boo ko summee, da nga koy mën a fóot ba mu set, defar sa ndox bu set, def ci eau de javel, xooj ko si weer, bu woowee da ngay mën a takkaat. Donc looloo tax ñun ñu bëgg ko defar, bëgg commune bi yëpp am ko. Ba tey boo amee sa ñaari masque wala sa ñetti masque, da nga koy mën di awante, di nga ko mën a takk lu yàgg possible. Loolu yëpp pour participer ko rek pour xeex corona bi, pour que mu jógee ci réew mi.
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, parce que tey ñun dañu am koo xamante nii muy suñu maire, muy Moustapha Mbengue. Man ma fi yeewoo en tant que citoyen boo xamante nii, maanaam tey ci Kër Massar laa yeewoo. Kon tey yu mel nii bu amee, moom ñu gis ko boobu ba léegi mu nekk ci coono yi, di daw di dem fu nekk. Te ñun, comme li mu wax rek, duñu xaar mu ñuy woo, ndax ñun dañoo war a ànd ak moom ci combat boobu. Kon tey ñu xam ne actuellement nii dañu nekk foo xamante ni tey ñëpp ciblé nañ Kër Massar, te am na jàngoro boo xamante ni maanaam lu tilim buñ ko yóbbalee sa gox boo fa nekkee, te da ngay bokk ci ñi nga xamante ni da ngay ñaan Yàlla loolu gaaw jóge fa, ndax fi mu ne nii communication bi toll na foo xam ne ku ci nekk rek sa gox nga am. Kon nag tey ñun ñu xam ne aspect bi nga xamante ni moom moo des ci li nga xam ne moom nee nañ moom moo war a faj feebar bi, ndax bëri na ñoo xam ne ku nekk am na lu mu indi, ñii indi ñi ceeb, diwlin, leneen leneen, mais aspect bi nga xamante ni tey ñëpp yaakaar nañ ne tey jii nii moom mooy troisième plan bi nga xam ni moom moo war a dindi feebar bi ci àdduna bi yëpp, muy ay masque. Kon tey loolu moom bu fekkee jël na initiative boobu, ñun ñu nekk ci domaine boobu, te ku ne xam ne fi mu ne nii télé boo jàpp masque lay wax, rajo boo jàpp masque lay wax, te ñun ñu nekk ci domaine boobu ba pare nekk ci goxam, nekk ay élément am, nekk ay soldaaram. Kon tey loolu moom moo tax ñu jël initiative boo xam ne tey ànd ceeg moom, ndax tey jii li mu woote ci Kër Massar, su ko àdduna bi yëpp defee, parce que ñoom ci lañ nekk, foo dem ci àdduna loolu la ñu woote. Kon Sénégal gépp bu ñu toppee ci ginnaawam def li mu wax, moom mooy médecin bi nga xamante ni moom moo njëkk a fay feebar bi. Kon loolu moom moo tax ñu jël initiative bi, di sant ñi nga xamante ni tey bokk nañ kook ñoom di ci xeex ci coronavirus bi muy Covid 19. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant, Di ko gërëm, di ci ànd ak moom ci lépp lépp lépp. Ñun nag ñu ngi xaar ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci gox bii ñu nekk muy Kër Massar, ndax duñu woo kenn comme li mu wax, parce que xeex la boo xamante ni président bi mu joxee décret yi ba pare, mooy ku ci nekk na jóg ànd ci xeex bi. Kon ñu ngi xaar ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci combat bi nga xamante ni Kër Massar ak àdduna bi yëpp ñu ngi koy xeex. Ñu ñaan Yàlla mu jóge fi. Loolu laay waxaat, di nuyu monsieur le maire, di santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp.
Salaamaaleykum. D'abord damay nuyu, di nuyu askanu Kër Massar yëpp, di jiital nuyoo bi ci honorable député, monsieur le maire Moustapha Mbengue. Ñu ngi koy gërëm torop ci initiative bi nga xam ne tey moom la lancé fii nii ci Kër Massar, muy un Massarois un masque. Donc loolu moo waral tey suñu teewaay, ñun plateforme Bay Sa War, ànd ak suñu mbokk mi nga xam ne c'est un tailleur, vraiment ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi, muy Modou Gueye Héritage, ak ñeneen partenaires. Ñun ñëpp ñu ànd booloo nekk benn, jigéen ñi def ci seen doole, xale góor yi nga xam ne tam ñoo nekk ci gox bi di liggéey comme tailleur, ñoom tamit ñu apporter ci seen doole, ñu boole yëpp ànd ak Bay Sa War, ñëw fas yéene bootu ci ginnaaw monsieur le maire pour jàpp ci xeex bi nga xam ne mi ngi ko lancé tey, muy un Massarois un masque. Waaw, kaaraange gi ñuy wax pour yokk ko lenn rek la, comme tey initiative bi nga xam ne tey honorable député monsieur le maire lancé na ko pour képp ku ci nekk rek mu sol masque, te booy génn nga sol sa masque, génn dem ci farata, boo paree nga dellu si waat sa kër, téye njaboot gi, di raxasu ba set, boo jógee fóot sa masque ba mu set ak saabu, parce que ku ne xam na ne saabu dafay rey virus bi. Donc fóot ba mu set, weer. Loolu la ñu sant Massarois yi.